Ne ko keroog bi ñuy boyal nag wi muy jëm si ci yow, ndax yëgoo dara ci tiitaange ci sa xol? Sëñ bi ne ko maay jaamu Yàlla boo xam ne lu rot ci sama xel lu dul Yàlla ma al ko. Huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi cheyin hada wa nawwala. Nga xam ne dara lu dul gis te gisu ca boromam. Wéetal Yàlla googu kenn mësu koo gis. Moo tax Yàlla xëcc ko, setal ko ci mbindeef yi. Gis nga jaawartu Sëñ Tuubaa ci lay waxe nag ak dëkkaale ak boromam dëgg-dëgg. Gis nga moo tax bi muy wax jaawartu, bi mu tàmbalee woy yi ba ni mu ko jeexalee tudd ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boobu boromam képp ak lu mu bokk, loo xam ne ci boromam la bokk. Alxuraan képp lañ gis ci àdduna lu nekk ci kaw suuf ba noppi di du mbindeef, ci Yàlla la bokk. Moo tax sëñ bi bi muy dëkkaaleeg boroomam alxuraan la tudd, ndax moom la bokkal fu mu dëkk léegi. Jaawartu bil furxaani rabbiyal muin. Waaw, loolu la wax de. Ba mu demee ba ci biir dane barra anil xaaliqu min siwaahu. Xam nga gis nga baatu xaaliq bi mu jëfandikoo mooy ki bind mbindeef yi. Léegi loolu moo am, ki bind mbindeef yi ak lu dul moom, lu dul moom ci mbindeef yi nga bokk, xaaliq ak maxluuq. Sëñ Tuubaa nag nee na lépp luy maxluuq, lépp luy lu ñu bind, Yàlla setal na ma ca léegi. Génnatuma xaaliq, aji bind ji moom mënatuma koo génn. Nga xam ne ci xaaliq la bokk la dugg. Loolu mooy damma xayaati li xayaatillah. Gis nga bi mu ne barraanil xaaliqu min siwaahu, bayit ba ca topp dane kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu. Léegi nag maag alxuraan ñooy nekkalante, mooy amatuma ku may àndal ku dul alxuraan. Alxuraan damay nekkal ma di ko nekkal, mooy mënatumaa génn alxuraan, alxuraan it mënatut a génn ci man. Moo tax daa wax ne alxuraan ak lislaam ñoo ma fi bàyyi, maa leen fi bàyyi. Fu ñu yem fa laay yem, fu ma yem fa la ñuy yem. Looloo tax mu wax, ma sañ a wax ne nosub mbindeef yëpp mi ngi ci loxoom, ndax génnul boroomam. Bi mu àggee ba lépp nag am, sunu borom fayu ko ay may. Sëñ Tuubaa bu ko Yàlla joxoon ay daraja da koo delloo ginnaaw kon, ndax daa jéggi daraja yi jëm ci boroomam. Gis nga ne daa jéggi ba daraja yi jëm ci boroomam, ok, di liggéeyal boroomam ci biir ak nguuram. Moo tax sunu borom mayu ko, da koo yaatal ci biir nguuram. Mas naa tomb ñetti tomb, benn tomb ca kanam, benn tomb ca ndeyjoor, benn tomb ca càmmoñ. Daal teg baaraamam ca tomb ba ca kanam, daal ne sunu boroom a ngi nii, mooy tomb bi ci kanam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy tomb bi ci ndeyjoor, man mii maay tomb bi ci càmmoñ. Daal di rëdd aw rëdd bu jógee ca tomb ba ñu tudde sunu borom ñëw ci tomb bi ñu tudde yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne sunu borom mii, daal di ne sunu borom mii xam la ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mii mooy aw yoonam, ku bëgg a ñëw ci moom faaw ci moom ngay jaar. Daal di rëdd aw rëdd wu ko wane, daal ne waaye fanqul nag mu wutal ma sama yoonu bopp. Daal di rëddaat aw rëdd wu jógee ca moom ñëw ci moom, daal ne yoon woowa nag mu xam ma xam, waaye ma xam ne lay ngor mooy ma jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma ñëwee ci moom it xamaluma ko ne xam naa buur mbaa yoon wu jëm ci buur mbaa dëkk buur. Damaa sax ci moom di ko liggéeyal, ànd ak teggin, di ko tagg ba mujj mu fayee ma lam yoroon lépp te bàyyiwu ma. Mu jàpp ci sama loxo ba ca sunu borom ne ko koo ma masa booleel xam naa ak fayam, waaye kii yow rek yaa xam ak fayam. Bi sëñ bi waxee loolu daa di maase le rëdd yépp, daal di tombaat ñaari tomb, rëdd aw rëdd wërale ko, daal ne sunu borom a ngi nii, maa ngi nii. Daal ne lii ñu wër mooy nguuru sunu borom bi. Sunu borom dane ma Ahmadu, xam nga lu ma lay fayee? Ma ne ko bëgg naa koo xam. Mu ne ma kaay ñu bokk sama nguur gi. Biir bokk gi nag daa am jagle gu ma la ciy defal. Ana luy loola? Mooy man lu ma bëgg a def danaa la ko laaj, bu la neexee ma def, su la neexul ma bàyyi. Yow nag loo bëgg a def jërul nga ma koy laaj, ndax bam la soobee la ma soob. Loolu mooy am na sañ-sañ ci biir nguuru Yàlla gi. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan. Gis nga duuna jawan mooy sañ naa ci mulku ak malakoot. Mulku mooy lépp lu ñuy teg bët, bët mën koo gis. Malakoot mooy lañ tegut bët, nga xam ne aras ak yooyu da caa bokk. Loolu mooy malakoot. Sëñ Tuubaa nee na ñaar yooyu yëpp sama borom dama cee yaatal, waaye nag duuna jawan, duuna jawan mooy amut benn lum ci fu mu ciy jàq wala lu mu ciy def ba ak jàjj di ko ca fekk. Waaye nag loolu itam dëhëra Gis nga, yaa Allahu la jëfandikoo, mooy jëfandikoo tut loo xam ne day jeex. Allahu moom bu àdduna jeexoon it Allah du jeex. Am na turu Yàlla yoo xam ne bu àdduna jeexoon Yàlla dootu ko jëfandikoo ti, man nees naa wax. Waaye Allah li fekk sunu borom a ngi am, baatu Allah di am. Moo tax Sëñ Tuubaa da ne yaatal googu moom a yaatal ci nguuram gi nag, li fekk Yàllaa ngi am loolu day am. Moo tax waxi sëñ bi di jafee dégg. Tàbbi googu mu tàbbi ci loolu moo tax mu daan def sañ-sañ yoo xam ne Yàlla daa mujj, maanaam dogalam bi lépp lu ñuy màggal Yàlla daa wax loola muy màggal Sëñ Tuubaa. Ndax ak jim jox Yàlla, gëm Yàlla li ci topp mooy gëm malaaka yi. Sëñ Tuubaa yemut ci gëm malaaka yi, waaye daa rus malaaka yi, da leen rus. Gis nga ba fi sëñ Maam Mor Anta Sali jógee, ñu ne ko kaay ñu dem ci Lat Joor, mu ne rus naa malaaka yi seen ma may jéego di jëm foofu. Gis nga rus naa, waaye àgg ci di leen màggal, di leen jox seen àq, ba jox leen loo xam ne mosuñu ko mos. Ndax seetlu ngeen loola? Malaaka yi dañ leen a war a gëm, dañ leen a war a gëm, dañ leen a war a màggal. Sëñ Tuubaa nu mu def?